Sant suñuy waajur, ñu ngi sant bu baax Son Excellence le président Macky Sall ci kóolute gi mu amoon ci ñun, teg ñu fii nga xamante ne mooy ñu jiite ministère des Sports. Mu bàyyi ñu fi ci 8 at ak 2 weer. Bam ñuy dénk it, daf ñu ne woon: maa ngi lay jox lii, waaye jumtukaay bi réew mee ko moom, kon liggéey la réew mi. Kon ndam yi ci doon ñaan yépp pour moom la, parce que xam nañ ne yéeneem pour réew mi la. Kon nag waxtu dem bu jotee, nam ñu tànne woon di yaakaar ndam, ndam am, noonu la tànne sama rakk, sama xarit, le ministre des Sports Yankhoba Diattara. Xam nañ ne taxawaayam mate na ko, parce que ku ma xam la, sama xarit la, sama rakk la. Ñi ma jàppale ba ma am ndam ñu ngi fii, te xam naa ne niñ ma jàppale noonu lañ koy jàppale, muy le comité olympique, di ci jiital Mamadou Ndiaye Ndiaye, di ko sant, di ko gërëm, mais di sant tous les présidents de fédération et groupement sportif. Dafa neex ay nit daje di liggéeyal seen réew, te loolu la ñu fi xam fii ci ministère des Sports, muy ñii nga xamante fi laa leen fekk, seen xam-xam màcc ci tàggat yaram, muy les agents du ministère des Sports, cadres yi fi nekk, chaque jour ñuy sacrifier pour le développement du sport sénégalais. Xam naa ne say xarit lañ, parce que xam nga leen, dinañu jàpp, te xam naa ne dina def yeneen i jéego. Ñu ngi ñaan rek waa Sénégal, ba ma gërëmee kilifa diine yi, gërëm sénégalais yi yépp ci ñaan yi ñuy ñaanal pour réew mi jëm kanam, sport jëm kanam. Ñu ñaanal la Yàlla may la ndam ba fii ñu jëm ci Coupe du monde bi, nga am fa lu raw suñu jot. Du ñu la bàyyi nag, parce que bàyyi la mooy bàyyi suñu bopp. Li nga yor ñépp ko bokk, ñépp a ci war a jàpp. Bu ndam amee, ñépp lay dugg ci seen xol. Kon ñu ngi lay ñaanal jàpp, ñaanal nga am jàmm. Wax naa la ko, sama rakk nga, boo gestoo di nga ma gis, sooy dox di nga ma gis, parce que loolu lañ yàgg def te lii amul. Kon dinañ la gën a jàppale. Kon wax naa leen, sama ngërëm du jeex ci président Macky Sall, sama ngërëm it du jeex ci waa Sénégal. Cofeel gi yépp li tax mu am mooy ki ma dénkoon moo ma ne liggéeyalal pour réew mi. Moo tax it ñu jéem ko. Yàlla def na defuñu lépp, mais am na lu bégal Sénégal yi. May sant it waa Fatick, parce que foofu laa dëkk, samay mbokk, di leen sant bu baax ci taxawaay bi, di leen wax ne nag liggéey bu jeexee da ngay sant Yàlla te ñaanal kii yeggali liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Looloo yëfu gor. Maa ngi gërëm képp ku ma xam ak ku ma xamul, ku ma dugal ci xolam ak ku may ñaanal. Ñépp maa ngi leen di ñaanal, muy presse sportive, di 12e Gaïndé, di Allez Casa ak ñépp ñiy yëngatu ci wàllu tàggat yaram. Maa leen war a delloo njukkal parce que jàppale ngeen ma. Gis naa fi léegi ay kilifa ku mel ni président Moustapha Diakhaté, gis naa fi ay kilifa Sega Sakho, Bekay Mbaye, Lamine Thiam Dogo. Xam nga nag département des sports dafay na xaw a niroo culture. Sama gars yi ñoom maam góor ñëpp a ngi fi. Waaye nag mënuma bañ a sant sama rakk, sama xarit Mame Boye Diao, le directeur des domaines. Toogaayam bi fii dugg na sama xol. Kon maa ngi sant ñëpp, di ñaanal président Macky Sall mu am ndam, di feddale sama coloré ak sama engagement ci wetam.
Di ma nuyu le ministre Matar Ba, suñu mag, suñu xarit, suñu wëllëre. Yàlla boole ñu ci lu ëpp 20 at. Ci 20 at yooyu yépp nag, Yàlla suturaal ñu, lépp rafet, lépp tege ci cofeel, ci soppante, mais également ci ubbeeku ak ouverture d'esprit ak générosité. Ministre Matar Ba, ndax nee naa ko ay topo lañu. Ay topo mooy ñu toppante.
Moom suñu mag la, ñun ay topp lañu. Te topp nag ci ki ne ci kanamam rek lay xool. Matar suñu mag la, moo ñu mas a jiitu ci lépp, te fi mu mas a teg tànkam rek lañu mas a rêvé teg ko suñu tànk dans le monde sportif. Ba tey Yàlla su ci mbaaxu suñu borom ak confiance su président la son excellence Macky Sall, mu toftal ma ci ministère bi, Matar di dem may ñëw. Kon na ma ko doon xoolee démb ci mouvement sportif, ci na mu doon doxale, noonu laa koy tegewaat bët ci na mu doon doxale, ma topp ci ay tànkam. Matar demul, Matar moo fi nekk, ndax Matar mooy man, man maay Matar. Ba tax na kon, monsieur le ministre, sant la gërëm, ndax Yàlla dogal na ci rafetaayu ànd boobu ci 20 at ci monde sportif, Yàlla suturaal na ma bi ma ñëwee ci gouvernement bi, wax naa ni bokk nga ci ministre yi nga xam ni dañuy dalal gan, dañuy dalal xel. Ñëw nañu fekk si leen ci gouvernement bi, mais bokk nga muy man ak samay moroom ñoo xam ni dalal nga ñu ci jàmm, dalal nga suñu xel. Conseil des ministres, balaa président ñëw, di nga waxtaan ak ñun, di nga ñu dalal, di nga ñu conseiller sax, di nga ñu wan ouverture ba suñu xel daal. Générosité boobu dafa inne ci yow, te wane nga ko sànq ci say kàddu, mooy Yàlla dafa la def nga nekk nit ku baax. Kon macha Allah, xamal ni yow kon mënoo am lu bon, d'autant plus que yow njabootu président de la République, rakkam nga.
Dëgg la.
Mu am ci yow kóolute, am ci yow yaakaar. Tax ma ni man seen diggante du ma ci sax, ndax dama ko xam dund. Ba tax na kon bi ma nuyoo secrétaire général ak directeur yi ak chef de service yëpp yu ministère, nuyu également président du comité olympique sportif national, suñu mag, suñu xarit, le ministre Ibrahima Wade, wax ci turu président Ndiaye Ndiaye. Yàlla suturaal ma, Ibrahima Wade, président Idrissa Seck dénkoon ma ko 2002 ba 2009, man maa doon adjoint à la mairie de Thiès, chargé de la coopération internationale. Moo tax sama voyage Japon, États-Unis, France, partout dans le monde, ci loxo Ibrahima Wade la jaar. Tey mu nekk président comité olympique, ñu bokk ci suñ Thiès, moo yàgg nekk sama mag. Kon man li mu war a sant Yàlla dafa bëri. Donc di nuyu, di ziar, di nuyu président fédération yi ak groupement sportif yëpp, di nuyu également tous les acteurs du monde sportif sénégalais, mais également nuyu les journalistes, nuyu la presse sportive, mais également képp ku fi teew, nga jóge Fatick, nga jóge Thiès, nga jóge Dakar, nga jóge foo mënta jóge ci Sénégal, mais également ñi ñuy déglu, sénégalais yi, may nuyu ñëpp, di sant di gërëm. Bi ñu sante suñu borom bu baax a baax a baax, julli ci yonentam bu tedd bi, ñaanal suñu wayjur yi nga xam ne ñoo ñu jiitu pour Yàlla yeesal yërmande seen kaw. Ñuy ñaan suñu borom, yaakaar bi président de la République am ci ñun ba dénk ñu ministère bi nga xam ne tey mën naa ni moom lañ gën a teg bët ci ministère yi, moom la sénégalais yi bokk ci ministère yi ñu gën a am yaakaar, parce que Sénégal, macha Allah, Yàlla dafa def mu nekk un peuple de sportifs, peuple boo xam dañu bëgg sport, mais également dañu nekk peuple bu bëgg lu baax. Ba tax na tey li nga xam ne Yàlla suturaale na ko le ministre Matar Ba ci loxoom, ñu egg foo xam ni ñun ñëpp dañ ko doon rêvé, doon ko doon gént, di ko ñaan suñu boroom Yàlla jaarale ko ci moom, muy la Coupe d'Afrique des Nations. Dama ni kon loolu laay ñaan suñu boroom, barke boobu Matar Yàlla na dal sama kaw. Donc Yàlla suturaal na la ba loolu jaar ci yow, mais également ci sa générosité, sa xol bu rafet, mais également ki nga xam ne nag su Matar ñemee, su Matar egsee fii moo tax, su compétition yi egsee fii moo tax, su sport sénégalais egsee fii, Yàlla ak moom la, muy le président de la République, son excellence Macky Sall. Kon dinaa ko sant gërëm ko ci yaakaar bi mu am ci man ba dénk ma département bii nga xam ne mooy le ministère des sports. Yaakaar la, may ñaan suñu borom yaakaar boobu Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura ba lim ci séntu yépp mu am ko ba am lu weesu njortam. Loolu nag dama ciy tàllal loxo sama mag, sama xarit, Sama grand frère le ministre Matar Ba, ndax expérience am, engagement, taxawaayam, mais également lépp li nga xam ni capitalise na ko comme expérience mu bokk ak man. Moo tax ma ne ko yow yaay nekk, incha Allahu rabbi, par rapport ak fi ñu jëm, muy échéance yi ne suñu kanam te ñun ñëpp suñu xel ne ci, muy Coupe du monde Qatar 2022. Matar Ba ñu ngi koy def invité d'honneur de la délégation sénégalaise pour Qatar 2022. Mais nee naa ko it dinaa ko ñaan même match Sénégal bii di am samedi prochain ci Orléans, mu jiite délégation bi dem représenté ñu fa, dalal xale yi, tàggatoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom ak staff bi yépp, ndax defe naa loolu aussi mérité na. Moo tax na kon, monsieur le ministre, c'est le jeune frère qui vous parle, c'est le jeune frère qui vous supplée ici, c'est le jeune frère qui vous remplace, mais le jeune frère se retrouve en vous. Man damay gis sama bopp ci yow, te yow it ni nga waxee da nga am yaakaar ci man, xalaat ni li ne ci yow mu ngi ci man, te loolu laay ñaan suñu borom, loolu Yàlla na ko Yàlla moo tax. May dalal xel yëpp, di dalal ñëpp, di wax ni monsieur le ministre, loo fi tegoon comme dispositif, xamal ni virgule du ci changé, dërëm du ci changé, benn changement du ci am. Noonu lañ koy àndee encore comme nañ ko doon defee, ensemble, en équipe, de manière solidaire, dem jëli ndam li comme ni ko président la bëgg. Tax na kon ñu ngi dalal ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni également li nga xam ni mooy fédération yi, ñoom ñëpp na seen xel daal na nga doon doxale rek. Donc dinañ nekk ministre sport yëpp, dinañ nekk également supporter u discipline yëpp, ñu nañ ko àndandoo ensemble de manière solidaire. Yàlla suturaal nañu, wax naa ko sànq, nous sommes un peuple boo xam dañu bëgg sport, surtout jeunesse bi bëgg nañ sport te ñu ngi koy pratiquer. Mais également xam naa sa ndëgër laay, ndax Yàlla nag suturaal na ma pendant 22 mois nekk naa conseil des ministres ak yow di suivre. Yenn saa yi sax dama la doon yërëm, ndax mën naa ne pression bi nga xam ni le premier supporter des Lions, le premier supporter, le premier sportif sénégalais, muy président de la République, doon na ko teg sa kaw pour ndam li ñëw. Dañ la doon ñeewantal, ndax it fi mu président yéegaloon baar bi. Mais li tax tiituñu woon, xam nañ sa engagement, mais également xamoon nañ ne président dina la accompagner, te président nag accompagner na la, ndax lépp loo soxla woon ci moyen, lépp loo mébatoon, jàppale na la ci. Et loolu c'est extrêmement important. Moo tax le peuple sénégalais dañu war a xam ni dañu am chance am président la boo xam ni dafa attentif, dafa ambitieux, dafa bëgg réew mi, dafa bëgg lu baax. Te loolu soo ko amee ci njiit, am ko ci sa kilifa, sa xel dafa war a dal. Kon ñun xam nañu fi nga xam ni fi lañ ñëw, mais également xam nañ ki ne suñu ginnaaw. Ki nekk suñu ginnaaw, ki ne suñu ginnaaw mooy suñu dëgër laay. Ki ne suñu ginnaaw moo doon dëgër laayu Matar. Ki ne suñu ginnaaw mooy ndëgër laayu Sénégal, mooy ndëgër laayu sportif bi, muy son excellence le président de la République. Kon suñu amee lu mel noonu, suñu xel na dal. Kon damaa bëgg a dalal xel yépp. Beneen bi, Matar sera à nos côtés. Kon lu ñuy tiit? Kon tiit amu fi, kon jaaxle amu fi, kon xel yépp war a dal. Ñun ñëpp rek, comme ne ma ñun ñëpp rek. Ah, Matar délégué na directeur de cabinet pour Orléans. Donc déjà kon mu ngi li ma waxoon rek, mu ngi ci accompagnement bi, mu ngi ci conseil bi. Ba tax na kon lépp loo xam ni ministre Matar Ba sumboon na ko fii, foofu la ñuy teg suñu tànk, foofu la ñuy tàmbalee continuer ak moom ci ay conseils am ak accompagnement ak vision président de la République, li nga xam ni bëgg na ko ci sport bi, ci discipline yëpp ñu mën ko am. Kon daal li président di wax, slogan bi mu doon wax, muy ñu continuer di manko, di joxante loxo, dem jëli ndam li. Yàlla na ko Yàlla dogal.